Gaar bu mag, askan wi naqar ak tiis la ñu yeewoo ndax ab xale bu góor buy wuyu ci turu Elimane Thiam, ay atam toll ci 14, moom la ñu faat ci anam gu ñaaw a ñaaw.
Waaw, fii de dañoo am xëy suba am une grande surprise. Dañoo xëy rek gis benn mort d'homme, maanaam nit ku ñàkk bakkanam. Man ñëw naa ba gisoo ko sama bopp, mais ak deewin bi dafa ñaaw daal. Dañ ko dóor, il paraît dañ ko dóor ay xeer ba deret ji gis nañ ko ñun ñëpp.
Waa fii dañu xëy tey rek ñu xamal nañu dafa am benn xale bu ñu fi rey ci tabax yi, te it dëgg la, parce que ñun ñëw nañ ba tiimal ko suñ bopp. Maa fekke nag moom bakkan lay laaj te ñun fekke nañ.
Tey dañoo xëy yeewu, ñu ñëw nañu fi rey nañ benn xale bu góor. Mu metti lool nag te ñu jaaxle lool ndax ay jigéen lañ. Fii amul benn jigéen bu fi ñamee jaar guddi timis rek laa la wax, amul jigéen bu ñamee jaar ci mbedd bi. Xale yi fii la ñuy jàngee, ñun fii la ñu duggee ci marché bi. École baa ngi nii su à côté. Xale yi bu ñu xëyee dañuy daw bu ñu jàngi ji ndax ragal. Amul jigéen bu fi sañ a génn guddi ndax ragal. Fii nii amul diggante bi marché bi kenn ku fi ñemee jaar. Sonn nañ, jaaxle nañ, nañ ñu dimbali.
Cheikh Thiam di waajur xale bi nga xam ne moo faatu, amu ci lenn lu dul ñëw rek ñu ne ko faatu na.
Mënaguma ci wax dara ndax xamaguma lu xew. Démb daal ta jóge na kër ga ay 11h30, daan def seen ba ay 4 heures mu ñëw añ si, gisuma ko. Ma toogee ba ngoon dem naa Mbàkke, ma ñu woo ma ne ma gaañu na. Loolu rek laa ci am.
Wile askan nag njàqare, naqar ak tiitaange la ñuy dund ba tax mënuñu sax def seen liggéey.
Mënatu na ñëw marché te marché bi mënatu fee ñàkk a ñëw. Gannaaw fi la ñuy suturloo, suñ goro yi fi la ñuy duggee, suñ doom yi fi la ñuy jànge, ñu dimbale ngir jëmmi Sëñ Tuubaa jële fi tabax yi. Waaw, ndax gone gu jigéen gu fi jaar danañ la kar, meer bu fi jaar danañ la kar, bañ ñu meer, bañ ñu jigéen, bañ ñu gone. Dimbale ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek jële fi tabax yi.
Ay jigéen kese ñoo fi nekk. Chaque jour ñu gis rey nañ, agressé nañ, nangu nañ yëfi jàmbur, dugg nañ ci kër, sàcc téléphone jàmbur. Da ngay xëy taxaw sa buntu kër, bandi ñëw ba sa buntu kër jagg fa. Barki Serigne Saliou Mbacké, barki dem fii laa génn sama buntu kër di tuur ndox, bandi taxaw ci buntu kër gi jagg. Ma ñëw tuur ndox mi, ñu dagg saagay nday doomu daane nañ leen jógee fii nii. Te loolu noonu man jigéen kese laa, maa ngi taxaw ci mbedd mi guddi, mënoon nañ ma faa def lu nekk, te loolu tegewul fenn, te tabax yi kese moo ko indi. Lii doo nga lañ fi war a jege. Sonn nañ te jaaxle nañ.
Da ngay gis fii léegi koo xam ne bi ñu koy jàpp di ko mënatu sa kanam la. Barki Seydina Mohamed, suba soo xëysee da nga koy fekkaat fii. Mais alors que loolu mooy lan? Mais nañu dimbali ngi Sëñ Tuubaa. Mais ñaaw na de trop. Chaque jour nga dégg ñu ne jëm naan fi nit. Fii da ngay gis ko xam ne day sàcc fii léegi téléphone, mais boo ko dàq bu dikkee fii da doon ko jàll, parce que boo pour nga dugg fii risque la, dañ lay rey.
Dañoo am lu ñu naqari sëñ bi, te chaque jour ñoo ngi koy jooy, mais dafa mel ni dégguñu ñu. Muy tabax yii ci gaar bi, tabax yi amu fi benn njariñ lu dul di fi yar loo xamante ni après bu màggee kenn du xam lu muy jur. Muy ay xale yoo xamante ni chaque jour, chaque jour ñoo ngi nekk ci yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Chaque jour nag ñoo ngi koy déclaré, di ko déclaré, mais bu fi tooxu doon amee ñu dal ci kaw, dañuy dem ba jàpp ñoo xamante ni sax amaana seen yoon nekkul ci loolu.
Ngir saafara yile ñaawteef, askan wi lenn rekk la ñuy sàkku, mu ñu jële fi tabax yi nga xam ne way defkati ñaawteef yi ci la ñuy nekk.
Mais li ñu bëgg moo ñu jàppale ñu rek ngi jëmee ak Sëñ Tuubaa, ñu dimbale ñu tabax yi ñu jëlee ko fii, parce que métti na, métti na de trop. Fii da ngay toog pour liggéey sax, mais boo demee ba timis sax force da ngay force pour wàcc, parce que soo wàccul sa bakkan mën na ca des.
Waaw, damaa bëgg ngeen dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek génn jële fi tabax yi, ndax jigéen ñi sonn nañ lool.
Nañu dimbali te Yàlla tax, ngir Yàlla. Xam nga ni lii ñaaw na ci deru Touba te jege du may Touba ji nii nii sa ginnaaw. Nit ñi sonn nañ, jaaxle nañ, nañu dimbali te Yàlla suñu borom rek tax.
Bu fekkee kilifa yi saafara wuñ li nga xam ne moom la askan wi di sàkku, ñoom ñii di askan wi li ñu décidé mooy saafaraal ko seen bopp, naam sax ne dina métti.
Li suñu décision mooy ñun buñ mobilisé woo matériel yi duñ tojee tabax yi teewuñ ak nun ko mën di tojee, te boobaa kon fi fekkit maanaam danañ jëflante yow, te buñ jëflante yow mën naa ëpp. Loolu moo tax ñu ne nañ ci jug balañ cee jugal suñu bopp. Xam nga ne ñun pour ñu jëlee fi tabax yi teewuñu, mais nag ay xale lañ te Touba lañ dëkk, mais lii dafa ñaaw ci affiche Touba. Touba rey nañ fi nit, loolu ñaaw na trop sëñ bi, loolu ñaaw na trop.
Ñu jëlee fi tabax yi mbaa ñun ñu jóg taxaw jàmmaarloog ñoom jëlee fi tabax yi, ndax ñun sonn nañ te jaaxle nañ.
Bu dee matériel ay marche 5 kilos mën nañoo toj tabax yi, wala sinon waa pàkku mat yeeg ministre métal yi ñu jël suñu arme rey booy yi, te buñ leen reyee duñ ñu jàpp. Population lu mu def du mujj fenn. Lu ñu dar rek diggante booy yi la ak ñi leen di jël si di leen waccaat ak tabax yi.